Sama carrière.
Waaw.
Ñoom laa ko dénk, suñu bàyyee ma bàyyi.
Dëgg la waay.
Ay ci Abdoulaye, dégg nga, nee na soo bàyyee mu bàyyi. Kon micro baa ngi noonu. Lan ngay wax tey ci bés bi?
Waaw.
Di le 28 avril, Gaston Production ñëwaat toj stade.
Lamine, d'abord sant Yàlla, di julli ci yonent bi, di nuyu diaspora, di nuyu monde entier, di la nuyu Alaaji Baala ma jama Jóob, sa nijaay, sa baay, ni nga toogee ak moom rafet na.
Maa ngi lay fay.
Di la nuyu, di santaat Yàlla, di nuyu Gaston Mbengue, ndax ginnaaw Yàlla lii lépp moom la.
Waaw waaw.
Di ñaan ci réew mi jàmm, ñu dëgmal màggal ko Sëñ Abdou Lahat, muy alxames bii di ñëw di la 2.
Waaw.
Te man awma lu dul Sëñ Abdou Lahat, awma lu dul waa kër Sëñ Abdou Lahat, di nuyu sama sëriñ Sëñ Sidi Mbàkkeem Sëñ Abdou Lahat.
Dëgg la waay.
Di ñaan bisu la 2 boobu ci kàttanu Yàlla, waa kër Sëñ Abdou Lahat yëpp suñu borom defal ñu jàmm, defal ñu tawfeex.
Amin waay.
Gan ñi ñëw ci jàmm, ñu màggal ci jàmm, dellu si jàmm ci barke Seexul Xadim.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaan, di nuyu jàmbaaram ji Sëñ Abdou Lakram Mbàkke ci Kàbb Gay ak waa Kàbb Gay yëpp. En tout cas kontaan naa trop Lamine, di kontaan ci seen affiche, di kontaanaat ci diaspora.
Dëgg la.
Ndax immigré la ñu wax, waaye doone doole.
Wallaay.
Waaye ku ne ci àll bi sa xel ci biir réew mi.
Dëgg la.
Te ñi ne ci biti bi dara dul dara, bu jëkk boo newul damay tukki, kenn tegu la fenn.
Dëgg la waay.
Kenn nawloowu la. Bu dëkk bi réew mi ni melee nii, am nañ ci part de responsabilité bu rëy.
Waaw.
Ñooñu nag du ñu man lu dul bu ñu toogee di leen bàyyi xel, ndax wax dëgg Yàlla suñuy mbokk, foo dem am nga fa mbokk mbaa am di jàmm.
Dëgg la waay.
Diaspora amul Asie, amul Europe, wala foo mën di wax.
Waaw.
Amérique du Sud, partout dans le monde. Ñu ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñeen ñaan ñu ñaanal ñu Yàlla. Sunu xel a ngi ci ñoom, di ñaan sunu borom yombale leen la ñuy wut bitim réew, ndax tukki métti na, bàyyi njaboot, bàyyi lépp, waaye jom dong nga koy def. Borom jom dëggee xataraay, waaye kii dégg naa ko.
Waaw.
Li tax ma doon ñëw foofu, kii suma doom la, suma jarbaat la. Man dama bëgg xale boo xam ne da nga am qualité te gëm sa bopp.
Waaw.
Làmb ci xale yëpp sumay njaboot lañ, par ayul par parlo ay.
Waaw.
Waaye waaxu sa kër ni la papa yaa ma doy, dara mënatu ko. Lim bëgg mi ngi ci, am na qualité bëre, mën na bëre, suba suba bu ma amee avance jox ko ko. Waaye lii lépp du ko waree, ñi ngi ñaanal Makan Mbeng.
Dëgg la.
En tout cas Makan, félicitation, li ngi lay ñaanal.
Bés bi gis nañ ni da ngeen ko def ay combat yu neex, sélection bu ama am solo, jox jox amateur yi plateau boo xamante ne gën nañ koo dund. Ndax le 2 juin Lu mel nii dana ñëwaat.
Ñëpp ci kontaan.
Incha Allahu rabbi, ñi ngi jëm le 2 juin diggante Jackson Lac Rose.
Ndeysaan.
Comme ni nga ko waxee, boo xoolee tournoi calaf, dañ daan jël calaf bi rek bàyyi ko ak mbër ya.
Waaw.
Mais xoolal xale bi tey ni mu def stade bi, xoolal ci giri, xoolal xale yi di bëree Alboury léegi combat yi, combat bu daan rek nit ñi yuuxu, parce que kii seetaan du jënd code pour toog këram te seetaanul làmb.
Waaw.
Tey foo mën a nekk da ngay xam ne làmb ngay seetaan. Loolu lañ bëgg. Le 2 juin, Jackson Lac Rose.
Ay waay.
Waaye X9 danoo bëre bo loo bu caaroy géej. Waaye xale bi nga xam ni mooy Prince l'espoir de Pikine ginnaaw raay war na bëre ak xale bi nga xam ne mooy Oligans Dalifort, yaakaar ci moom. Waaye ki ñuy wax Njalambaan ak Saawaalo boole ko tournoi calaf bi ak yeneen combat yi ci bëgg a def. En tout cas Makan, li ma koy wax, papaam mënoon a jagadi mu des ci ginnaaw, papaam mënoon na ko booleeg man mu am nu mu mel. Ndax Man may ma lépp ba mu des foofu la ak fayda, ñaanu ma ko kenn.
Dëgg la. Wallaay.
Waaye nit ku am jom la, nit ku neex a àndal la, ku bëgg li muy def la. Di lancer appel sponsor yi ñu gën a ñëw. Tey ku ne xam na ni 1xBet moo may làmb ji.
Waaw.
Comme ni ko Kapay daan defee seen partenaire.
Waaw.
Kapay Alaaji Dembaka, ñu koy ñaanal Yàlla gudd fan ku mel ni bu am ànd ak wér.
Amin amin.
Damay wax ni Demba Ka dañ ko waroon a bind ci livre.
Waaw.
Di ko jàngale ci école yi.
Waaw.
Quelqu'un boo xam ne fi nga toll ci làmb ci Sénégal mënaan làmb.
Waaw.
Yow sa liggéey génn na Sénégal.
Dëgg la waay.
Mais kenn du la gis.
Kenn du ko gis.
Doo dem ci nit ñi, te ñun Sénégalais dañoo am habitude. Sama classe bi bu ñu amee 500 000 nga xam ne am nañ 500 000.
Waaw waaw.
Mais Demba Ka doo ko gis.
Ci ruxam rek.
Doo ko dégg. Te xoolal li mu investir dans ce pays.
Kenn musu ko gis.
Bu Sénégal amoon 10 Demba Ka.
Waaw.
Jóge nañu fii.
Billaay jóge.
Parce que Demba Ka du la wan boppam ba nga mën ëllëg ni su ma melee ni moom nii laay def.
Waaw.
Demba Ka toujours boo demee ci moom mu yar la.
Waaw.
Soo demee ci moom mu wanaat la àddina.
Dëgg la.
Kooku dañ ko soxla société bi.
Dëgg la.
Bu ñëwee ko xool leen ngeen site internet mu ni xaaral ma jàppale Lutte TV, mais xoolal boobu idée.
Kenn du moom.
Parce que dañ doon wax ni site internet jarul joxe sponsor.
Waaw.
Kon gàcce Demba Ka, gàcce ngalaama. Mais en tout cas fils du courage. Lamb ji amul njaago.
C'est un grand champion.
Yàlla na Yàlla doon leen jàmm.
Amin.
Lamine, du courage.
Jërëjëf.
Xale bu baax nga, nangu ngaa liggéey.
Yow it ñu ngi lay gërëm, ndax wax naa ko la ko sànq, nee naa la dara feesul bëtam. Ku muy àndal ci ngor lay ànd ak yow, fulla, fayda, jom. Soo ci wàññee dara mu bàyyi la ak la nga yor. C'est un grand monsieur, ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Paala.
Waaw.
Lenn mooy affaire am. Moo wax la xam ma luy Paala.
Waaw.
Li ko Yàlla may daa raar ci société bi.
Dëgg la.
Paala jalousie wul, soxor, te loolu yombatul. Te société bi suñu problème loolu la.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla dolli sutura.
Jërëjëf, jërëjëf.
En tout cas kontaan naa ci ñëpp.
Wallaay.
Di jox gars yi rendez-vous le 2 juin.
Jërëjëf.
Bu ñu jógee le 2 juin.
Waaw.
Incha Allah ñi ngi jëm le 28 juin.
Jërëjëf.
Diggante Amaneex ak xale bi nga xamante ni mooy Ñaabu Ndaw.
Waaw.
Bu nu fa jógee, ñi ngi ñëw au mois d' octobre incha Allah ak Zarko ak kuñ ko war a booleel. Peut-être le vainqueur du combat mën na ànd ak moom. Bu nu fa jógee le 1er janvier, diggante Boy Niang ak Reug Reug. En attendant ñu xool li ci kanam. Yàlla na réew mi am jàmm.
Jërëjëf.
Ñëpp am jàmm, ndax sa ñëpp laat sama turandoo da daan wax ni.
Waaw.
Boo ñaanalee ñëpp ñu am jàmm.
Waaw.
Du tax ñëpp am jàmm, waaye yow Yàlla dana la jàmmal. Te ñun jàmm lañ bëgg, kon Yàlla na ñëpp am jàmm.
Amin waay.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye. Aywa Bébé Gouy Gui.
Bébé Gouy Gui.
Ñan ngay sant ci combat bi ñu ci jàppoon wala fan nga jëm?
Waaw, mooy li ma wax rek, maa ngi déglu suma papa Dieng ak père Abdou Laxaat. Waaw, di nuyu gars yi may àndal ñëpp, Babacar, Birane, Amet sama doom nday daa takk.
Fan nga jëm, fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm moom di déglu samay kilifa rek. Abdou Laxaat maa ngi koy déglu bu baax ak sama papa Dieye.
Jeex na.
Maa leen déglu. Babacar, Birane, Amet, maa leen di béggee bu baax, kontaan si ñoom bu baax a baax a baax a baax. Philippe, famille Ndiago yëpp, famille Silva yëpp, bàyyi ma kenn, waa marché Ndiago. Lamine, Lamine dama am dëj.
Waaw.
Démb.
Masa masa.
Paa bi sama père la, ñoo toog nii di waxtaan. Ma dem gaale tëddi. Ñu woo ma ne ma paa bi daa gaañu.
Ndeysaan.
Billaahi. Di ko jaale ay doomam yëpp. Waa Géejawaay, marché Ndiar, maa leen di jaale sama papa bi ba baax a baax.
Amiin.
Kontaan.
Jërëjëf.
Merci, jërëjëf. Kontaan nañ ci moom. Alors père, ay waxtaanal ak.
Waaw, kooku mooy Bakary.
Waxtaanal ak Bakary mu gaaw, moom moo la ñëw le
Bakary ngi noonu, borom bis bu rëy bi. Kii moo tëgg combat doomu dàngu ak Gris 2.
Le 26, le 26 mai.
Le 26 mai, Sénégal gépp di ko xaar. Kii mooy ki nga xamante ni day liggéey, di wax tuuti, di jëf lu bari. Bakary, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay sama papa ji Père Pala, di la ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay.
Waaw.
Di rafetlu liggéey bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ziar aussi Lamine, maa ngi lay ziar. Ah, di la remercier bu baax ci liggéey bi, di la féliciter aussi, di féliciter équipe Lutte TV bi yëpp. Di sant aussi nga xam ne moom mooy Ibrahima Faye Beuz bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi ak téléspectateur Lutte TV bi yëpp.
Di leen wax ni yaa ngi waajal le 26 diggante Gris 2 ak doomu
Waaw, comme ni nga ko waxee, ñu ngi koy waajal bu baax a baax le 26 mai incha Allah fii ci arène nationale.
Waaw.
Di ci wax ni carrément diggante doomu Dango ak Gris 2, amateurs yi dinañu am lu doy waar bu soobee Yàlla.
Waaw.
Donc ki nga xam ne mooy Jackson numéro 2 dina ci bëri ki nga xam ne mooy Ñagas 2.
Waaw.
Ibo bu Kër Mbaye Fall war ci bëri ki nga xam ne mooy Réparé.
Waaw.
Donc dinañ xam ni carrément combat bi incha Allah ñu ngi ciy rendre un vibrant hommage à notre père Double Less. Di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yërëm ko.
Ndeysaan, am na solo. Loolu am na solo. Loolu am na solo, kon rendez-vous le 26.
Rendez-vous incha Allah le 26 mai, di remercier équipe Yaram Art bi yëpp. Di woowaat encore une fois partenaire ak sponsor yi.
Jërëjëf.
Waaw.
Donc di remercier aussi de passage Bàcc Diagne, ñu koy remercier bu baax, borom Diagne Royal Shipment. Di remercier aussi ki nga xam ne moom mooy établissement Touba Darou Rahman ak Quincaillerie Touba Xewal. Ñu ngi leen di sant bu baax, di remercier ki nga xam ne mooy Catalina aussi, sant nañ ko bu baax, di ko gërëm. Di wax daal incha Allah le 26 mai amateurs yi dinañu kontaan bu baax a baax ci Yaram Art Events.
Incha Allahu rabbi, loolu le 26 mai la fii ci arène nationale. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Fii lay doon.
Waaw, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, moom Bakary bu Yaram Aar. Diggante Gris 2 la ak ki nga xamante ni moom mooy doomu dàngu. Père kii bu ñëwee nag moom 5 secondes sax bu mu ko fi def. Xool ko. La ilaha illa. Ay ca père mu gaaw, père Pala mu gaaw.
Mais maa ngi lay nuyu.
Mamadou Diop, Mamadou Ngom, Ngom, Ngom.
Diop. Mamadou Ngom, maa ngi lay nuyu. Mamadou, maa ngi lay nuyu.
Ngom bu Rëg Rëg.
Mais dañ laa gëj a gis, Mamadou.
Damaa nekkoon bene bene.
Mais loo wuti woon bene?
Bene day wër Day wër rek.
Loo wuti woon bene?
Non, daa lu ma doon liggéey rek.
Say mbir doy na waar de.
Moom day wër rek.
Mais kañ nga ñëw? Looy wut ci làmb ji tey? Loo fi wut tey?
Non, tey du Sané laa àndal tey.
Ah.
Lamb ji ñëw.
Du Sané, Caatu Yaraax.
Doudou Sané. Indi nga mbër de. Léegi loo ñuy wax?
Daan ko rek.
Daan moo la indi. Kontaan nañu. Lamine, loo koy laaj?
Baax na, jërëjëf. Yow kay moom kay baax na, yow kay loo def baax na, père.
Kon nag sa waaye ngoog.
Caatu Yaraax dañ ko jox favori.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Tey benn song mu daanu.
Kan mooy daanu? Waxal ci micro bi, nga ne lan?
Thiatou Yoff.
Waaw.
Benn song mu daanu.
Yaa ko fi wax nag, bis bu fi leneen amee fii moom dootoo fi toog. Waaw, baax na. Lamb ju bëree man kay yooyu yëpp waxuma ko. Lamb ji daal, bu lamb ju ñëwagul nga bëgg koo bëre. Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax. Kontaan nañ ci yow. Waaw, waaw. Demal, demal, père. Père. Père Pala waay. Ay Père Pala ma jama. Père Pala ma jama Diop.
Mais bi combat ban combat la?
Combat Mamadou Ngom.
Bii laa wax nekk ci géew bi.
Diggante Njaga Doole la ak Boy Jaxaw.
Est-ce que xam nga ni ñoom ñaar bokk nañ ci ñi ëpp kàttan ci tournoi bi?
Père, sànq nee naa la nit parfois nga gis nit ku ree fekk dafa jooy.
Est-ce que xam nga ni Boy Jaxaaw bu ñàkkee combat bi day génn ci tournoi bi?
Bu ci génnul tamit day sauver ci honneur rek.
Mais dara mënu ko cee dellusiwaat parce que amoon na défaite.
Looloo ma jaaxal nag.
Mais ki muy bëree ni tamit dafa am benn combat boo xamante ni bëreewu ko woon ndax dafa amoon blessure.
Mooy digganteem ak ki nga xamante ne mooy Doudou Sané.
Njaga Doole dafa am retard ci làmb.
Retard bu mag a mag a mag mag.
Te maa ngi lay wax ni la ñoom ñaar kenn bëreegu ci ak Doudou Sané.
Ñoom ñaar ñëpp danañ bëreeg Doudou Sané bu neexee Yàlla.
Kon combat bi ku ciy bëre da ngaa war a ñaan Yàlla am ndam.
Ku ci amul ndam da ngay waye di.
Waaye nag nee ko nañu jox ci original bi.
Original day ñëw Lutte TV, ma xool, jox ma benn.
Gisaguñu de.
Ah, ana.
Déedéet. Demal indi.
Original. Wuli.
Na original bi ñëw.
Wuli ambassadeur original.
Booy jëlal.
Eh. Ah, loolu passé na.
Jëlal ma ngir Yàlla.
Jëlal, jëlal original bi. Xam ni Nee nañ danañ ñëw sponsorisé Lutte TV.
original bi waay ngir Yàlla.
Yéen a ko wax nag.
Eh, wa ñu xaabu kaa bi jàll.
Waaw, moo gën de.
Xaabu kaa bi jàll.
Moo gën de.
Ñu xaabu kaa bi jàll, père.
Ayca, combat ngi noonu.
Ñëpp ñoo leen jox.
Non, non, man kay boisson waxuma ko moom, man kay xaalis na ñëw sponsorisé rek. Ayca, arbitre baa ngi wax ak ñaari mbër yi. Li lambu bañ ak li mu nangu. Père Pala ma jama concentré wu ci combat bi tuuti. Père, nekkal ci combat bi ba mu jeex. Doudou Sané la wala boog Njaga Doole la. Ak Boy Jaxaaw.
Doudou Sané, Njaga Doole.
Boy Jaxaaw.
Ndaw combat bu rëy.
Ak Njaga Doole. Arbitre sifflé na ko.
Ndaw lamb ju rëy.
Arbitre sifflé na diggante Njaga Doole.
Waaw.
Ak Boy Jaxaaw, 19 heures 35 minutes.
19 heures 35. Waaye boo leen xoolee nag, Njaga Doole moo gën a diis.
Waaw, Njaga Doole gën a diis, waaw.
Moo gën a diis de.
Waaye
xale Thiès bi nag xeexkat la.
Ndax moo ëpp doole?
Ndax moo ëpp?
Ndax moo ëpp doole?
Ah, doole nag leneen la.
Njaga Doole.
Arbitre ba sifflé na.
Fecc ma rëy na.
Arbitre ba sifflé na.
Fecc ma rëy na.
Fecc ma rëy na.
Waaye ndax bëre ba xeex bi dina rëy, ci kanam lay leer.
Ñi ngi léewtoo ñoom ñaar de. Mais est-ce que xam nga ni.
Waaye nañ ma ko wàññil waaye ci sama kii bi.
Ah, Mi ngi avancé ci kawam de.
retour bi.
Njaga Doole ngi dox ci kawam de.
Ibrahima Ka, wàññil ma son bi, retour bi, sama micro, sama kii bi.
Njaga Doole ngi dox ci kawam de.
Waaw kay, mi ngi noonu, bu baax na.
Njaga Doole ngi avancé ci kawam.
Ñoom kay dañoo taxaw rek ni tekk, Père Pala.
Waaw, mais boo da Njaga Doole da koy sàcc pas par pas, gis nga ko, taxawul benn yoon de. Waaw, gis nga ko. Mais ñii bu ñu jógee rek làmb ji jeex. Ndax dinañu jóg?
Dinañ jóg, mënuñoo bañ a jóg, Père.
Ah, waaye dafa mel ni Boy Jaxaaw fi tamit fixé wul benn place.
Boy Jaxaaw, deux derniers combats yi mu bëri fii ci arène nationale yëpp daf ko perte.
Benn bi dañ koo dóor mu daanu.
Bi ci des, kii nga xamante ni moom mooy Garga 2 moo ko daan.
Moo ko daan ca boori saaku ya.
Foo dem génn na.
Ah,
Da ngay jël avertissement. Ci sa coobare bopp nga génn.
Ah, li muy bëre nii lan la waay?
Li nga bëre kenn xamu ko du.
Ah, Boy Jaxaaw, est-ce que Est-ce que Boy Jaxaaw kalaaf bi ñu ko indi am na fi place ci poule bi?
Boy Jaxaaw. Ah.
Doy na waar parce que li muy wone nii du doon nekkagul lu leer de.
Te ay poids lourd rek, ñi mi bëreel ñëpp ko ëpp.
Ah.
Ma ne ñi mi bëreel ñëpp ko ëpp ah.
Ñëpp ko ëpp kay.
Kon nag boisson originale nee na bientôt sur le TV.
Ah, dafa war a ñëw de, Lutte TV moo ko yor de. Na ñëw ci Lutte TV.
Mi ngi dox ci kawam.
Ah.
Raak raak raak.
Ah, mais Mais Njaga doole xeexal.
Raak. Raak raak.
Njaga doole xeexal ah.
Raak raak.
Ña ngay xeex de.
Raak.
Ëñ na ko, ëñ na ko, ëñ na ko. Ah, te ah, Boy Jaxaaw jël na coup yu metti. Ah, téyante nañu. Boy Jaxaaw téye na ko. Ah, Jaxaaw mi dëgër na tey. Ah, Jaxaaw dafa liggéey. Ah, ñoo ngi jël na ko, eh, daan na ko.
Moo ko ëpp doole kay.
Doole du benn.
Moo ëpp doole, moo gën a diis.
Doole yemul.
Dàq na ko plaqué.
Boy Jaxaaw tournoi bi gëmatuma mu am ci benn sens.
Ah, benn combat ko dese muy Doudou Sané.
Doudou Sané mooy favori bi. Ah, oh oh, Lamine, yaa ngi mel ni xamatoo lam.
Doudou Sané mooy favori.
Waaye mooy favori groupe bi.
Groupe bi.
Groupe bi, Doudou Sané moo yor cëggal guy gi.
Doudou Sané mi war a bëri Garga 2 léegi.
Mooy favori bi même.